Di wax que lu ñu fi woote tey mooy conférence de presse, bëggoon waxtaan ak mbokk yi ci ñetti point yu ñu ñor. Bu ci njëkk mooy génn àdduna suñu mbokk bu ñu doon wooyee Bassirou Diop, doon kenn ci suñu njaboot, nekkoon tamit kenn ci suñu élément de sécurité yi, doon ñu gunge, doon gestu suñu kaaraange. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi, te di ñaan Yàlla tamit Yàlla na may ay mbokkam ak ay xaritam xolu muñ, parce que li metti na lool. Lu ma ci bëgg a wax nag, te santewuma kenn, xuloowuma kenn, wante kii di procureur de la République bu nekk Ndar, moom dama bëgg mu wax askanu Sénégal Bassirou Diop bii fan la génnee àdduna, ci l'hôpital wala ci cellule am ci kaso bi ni bu nekk fële ci Saint-Louis. Parce que man tout de même kenn du ma gëmloo ni que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkanam. Loolu kenn mënu ma gëm loolu. Lu ma ci bëgg a wax mooy arrestation bu ñuy wax noonu nekk arrestation bu ñuy def fële ci àllu kaañ fële biir Thiès. Ma ne loolu du arrestation, loolu agression la woon. Parce que arrestation soxlawoo di dóor nit pour ne ko toogal ci suuf, soxlawoo di padd ay nit, di faucher ay nit rek pour ne leen toog leen ci suuf, soxlawoo génn ay gànnaay di tirer ci kaw ay nit soi-disant parce que dafa lëndëm, ñu ngi ci diggu route nationale, 1 heure du matin jot na, kenn gisul, kenn dégg, lu ñu neex def. Ndax lan? Ndax dafa am benn waay bu fi taxaw ne dafa mer, ne moom dafa mer, day fayu. Ñëpp dégg ko Sénégal, mu taxaw ne ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice mëtuñu ay kilifa, liggéey ñu seen liggéey. Comme moom ci gàttal dafa jàppee boppam buur, moom lu mu bëgg rek foog mu demee noonu. Ministre de l'Intérieur daal di activer gars yi, waa BIP, mooy waa brigade d'intervention polyvalente. Gars yi sol seen ay tenue, tëj tali bi Thiès ci 1 heure du matin, ne man mi Barthélémy Dias man nañuy jéem a téye, parce que apparemment buur gi nee na du tëdd ci lal te jàppuñu Barthélémy Dias, parce que soi-disant Barthélémy Dias a ko tere nelaw ci campagne bi. Wante campagne, yéen yàgg ngeen dégg ay campagne, yàgg ngeen fekk fi ay campagne, mais campagne du leneen ginnaaw wax, dox, jëf. Amaana am na yu sew sewaan, mën na bañ, mën na des fois sax mën na ñàkk naam, mais ñëpp xam nañ ko day bokk ci campagne. Nit ñi dañuy saagante, naam jekkul, mais ci campagne la bokk, fu la dëkk bi toll. Des fois nit ñi dañuy sànnante ay xeer, même match nawetaan wala làmb dañuy sànnante ay xeer, foofu la dëkk bi toll. Wante loolu mais ci la bokk, dañ koy ñaawlu naam, mais ci la bokk. Wante loolu mënul justifier yow nga taxaw rek ne bon, téye naa convoi, fouillé naa convoi bi 2 waxtu, wante Barthélémy Dias nekkul ci convoi bi, te jàpp nañ oto yépp, te convoi bi bu muy jógee Thiès di dem wuti Dakar, Barthélémy Dias a ngi ci convoi bi. Wante fan la Barthélémy Dias jaar, ñoom xam ba tey xamuñu ko. Wante Yàlla ci mbaaxam su lay aar, su lay aar, moom rek moo xam fan la lay làq. Parce que tey heure bi may wax ak yéen nii, noo war na ma fekk ci kaso bi fële ci Saint-Louis, parce que moom buur gi lu mu waxoon mooy il n'est pas question Barthélémy Dias jeexal campagne bi. Yéen ñëpp dañ ngeen fi ay waa Pastef ñuy fi wax fi ay wax yu mel noonu que Barthélémy Dias du fi campagne. Moom ci boppam buur gi dem ba wàccee boppam À un niveau fu Sénégalais yi musuñu fa gis premier ministre soi-disant di fa wàcce boppam, dem ba taxaw ne moom day ñëw taxaw suma buntu kër. Mel ni temps booy rek ngeen dem école, balaa ngeen di wàcc, gars yi ne la sama waay, soo wàccee nga xaar ma ci biti, dañuy jógi. Yow ñu dénk la réew, am ci yow yaakaar, ngay woote ay cooki ak di woote ay di foye sa xel ci gàttal. Man de xaw ma kañ laa gëj a cooki. Suma doom yi sax bàyyi nañ xeex. Nii la mbir bi demee. Moo tax Bassirou Diop bëgg a wax ji leer. Génn àdduna wu Bassirou Diop du nul. Dañu fas yéene saisir yi ñuy saisir à l'international, parce que may biiralaat wax ji, dama ne Sénégal état de droit la. Sénégal dafa signé, ratifié ay convention. Sénégal kenn amul droit def lu ko fi neex. Te tey Sénégal ci 2024, droit de l'homme ñu ngi may dégg, tey Sénégal kenn naratul dee biir kaso. Et la preuve, ba ñuy campagne, 41 candidats moo fi amoon, kon 41 convoi moo fi doon daw. Ci 41 convoi yooyu, su ma juumulee de, ñun kese wala ñu nag peut-être ñeneen te néew nañ ñu fi amoon équipe médicale ak ambulance médicalisée seen biir convoi. Man ba may jógee Thiès di wuti Dakar, suma convoi amuloon kenn ci convoi bi ku ci feebaroon, amuloon. Te ay journalistes ñu ngi woon ci convoi bi, te ñoom mën nañ seede lu may wax. Kenn gaañuwuloon ci convoi bi. Ñu arrêté ñu àllu kaañ, jaay ñu doole, dóor fa ay nit ay bal, gaañ fa ay nit, yóbbu leen Ndar, bañ leen faj. Loolu mooy dëgg bi. Moo tax tey, te ñu ngi may dégg, moo tax tey ñu génnaat ay nit ci kaso bi Saint-Louis, yóbbu leen ci hôpitalu Saint-Louis, te ñu ngi may dégg. Lu ñu def rek xam naa ko, parce que tout de même Saint-Louis ci Sénégal la bokk. Kon lu xew ci kaso bi xam nañ ko, lu xew ci hôpital bi xam nañ ko. Juge bi bu doon àtte le 2 décembre, juge bi moom lu ñuy gën a ñaawlu, fan lañu mësee gis délibéré, délibéré, flagrant délit délibéré, nga jël ko repousser ko au-delà de un mois, au-delà de un mois? Yow nga jàpp 80 personnes parce que da nga doon wut benn nit, te nit jooju gisoo ko. Gisoo ko nag, nga ne comme mënuma ko gis, xaw ma fu mu nekk, damay boobu 80 personnes yëpp yóbbu leen. Ci 80 personnes yooyu, naam, am na ci ay agents de sécurité, wante am na ci ay influenceurs, am na ci ay chauffeurs. Xam naa dañu dem ba ci biir ne na nañ jàpp ay góor kese, parce que mënuñ jàpp ay jigéen, moo tax ñu bàyyi jigéen ñi dem. Loolu kese la woon. Donc lii dañ koy ñaawlu parce que Bassirou Diop n'est pas mort, deewul ci lu tubaab di wooye mort naturelle. Bassirou Diop n'a pas glissé une fois de plus sur un savon. Bassirou Diop, lu waral mu génn àdduna mooy jaaye doole bu ñu jaayee ba ñuy arrêté suñu convoi, dóor ba ñu leen fa dóor, lànk bañ leen faj, jël leen sànni leen ci kaso bi. Ñu dem nag ba Bassirou ndeysaan ñàkk ci bakkanam. Ñu bëgg gëmloo askan bi que Bassirou dafa ñàkk bakkanam ci hôpital, mel ni moom dañ ko fa hospitalisé woon depuis un mois. Wax leen nit ñi dëgg, wax leen tamit nit ñi lu tax ngeen am gàccee ba tey ngeen génne ay nit ci kaso bi ci Saint-Louis, yóbbu leen ci hôpital bi ci Saint-Louis. Parce que su ngeen ko defulee tamit, malheureusement ils vont aussi mourir. Moo tax may saluer tamit posture droit de l'hommiste yu nga xam ne ni ñoom jot nañ fi yëkkati ay kàddu. Képp kuy yëngatu nag ci mbiru société civile, ngay woote mbiru droit de l'homme, nga jàpp ni yow ci cas bi amoo ci looy wax, na nga ko dégg tamit noonu. Ñun tamit on en prend acte, parce que Sénégal ku nekk am na droit ànd ak ku ko neex, ku nekk am na droit faral ku ko neex. Wante Sénégal Je le répète, république la. Ci république am na lu nopp mën a dégg, am na lu xel mën a nangu, am na lu ngeen xam ne ni amul place am ci république. Torture amul place am ci république. Torture amul place am ci république. Yéen ay journaliste ngeen. Campagne bi, xanaa Barthélémy Dias ak fi amoon convoi? Xanaa moom procureur de la République ak moom ministre de l'Intérieur, waaw, xanaa ñoom gisuñu convoi bu jaaroon Koungheul, xeex fa ak député Fanta Sall, génn fa ay armes à feu, mitraillette, yor fa ay fusil à pompe? Xanaa ñoom gisuñu loolu? Te yéen ñëpp gis ngeen ko. Xanaa ministre de l'Intérieur gisul paaka yi ak jaas yi fële ci Koungheul? Xanaa ñoom Barthélémy Dias rek la ñu gis? Mel ni Sénégal ci 18 millions habitants yooyu, mel ni Barthélémy Dias rek fi nekk. Loolu day ñu commencé bëgg a nag doy waar. Moo tax ñuy ñaawlu injustice bu mel noonu, parce que ñoom lu tax Sénégalais yi fal leen ngir yaakaar kese la woon, parce que lépp lu mu leen di wax nii, ñoom jaar nañ fa. Kuy toog fi tey di fëgg dënnam dina duma tëdd ci lal tant que jàpp leen Barthélémy Dias, moom ba ñuy jàpp ay garde corps am yépp te amuloon fitu génn këram, ñu mu jàpp tey te ñu nekk Ndar, ñu bëri ci ñoom, ñoom ñoo yoroon kaaraangeem ci suma ndigal. Loolu mooy dëgg te moom du ko weddi. Kon nag yow, luñ la tegoon démb, lu nga dundoon démb, nga ne tey ak lépp lu Sénégalais yi ànd ak yow di ko xeex pour loolu dañ Sénégal, nga ne yow maintenant da ngay wëlbatiku di ko teg sa opposant. Opposant moom munoo muus waane Sénégal bañ a am opposant. Fii ala kulli haal dina am opposant. Man nga xeex Barthélémy Dias, man nga jaay doole Barthélémy Dias, man nga def lu la neex, wante di nga fi fekk tamit ay opposant. Lii yëpp lu ko waraloon mooy lu ñu defoon Bougane Gueye Dany rek ba ñuy dooree campagne bi, ñu taxaw ne Bougane du campagne. Dañu dem ba ci biir rus, ñu xam ne lu ñu bëgg a téye Bougane dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Ñépp yëkkati seen ay baat, ñu teg ko ci suuf, wax ci dellu ginnaaw. Loolu la gars yi namoon. Barthélémy Dias bu mu fekkee dernière semaine du campagne, Barthélémy Dias bu mu dugg Dakar, yéen ñëpp gis ngeen Dakar nu mu demee. Waa ji naroon ñëw campagne benn fan rek Dakar, benn fan, mu toog fi ñeenti fan. Dakar jaral ko du nekk ba taxaw ne day ñëw suma buntu kër di cooki. Wax dëgg Yàlla, kenn xamatul li lan la.